Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu mujjee ko rek ak démb état des lieux état bi def na ko, maanaam daal xabaar sénégalais yi am àq ci xam seen xaalis bi nga xam ne moom la ña jiite woon yore ak fañ ko doon def. Wax nañ ci lu baree bari ba lim alal ji baree baree bari joo xam ne bi ñu ñëwee xool nañ kees yi, xool nañ travaux yi, mais gisuñu fenn fu mu nekk. Loolu yi nag Ousmane Sonko muy premier ministre am na lu mu ci communiqué, ñu déglu ci sëlëf di dellusiwaat.
Mbir mi dafa am ñaari pàcc. Dafa am jël lu ëpp nëbb ko askan wi. Loo génne rek war nga koo bind. Nga jël 100 bind ni 50 laa jël. Loolu war nga askan wi. Beneen pàcc bi gën a garaaw mooy gannaaw bi ñu defee loolu ba xaalis bi dugg, milliards yi dugg, mooy pexe yi ñuy def ñoom pour li bëri ci milliards yooyu, au lieu ñu yóbbu ko fi ñu waxoon ni fa la war a jëm, ñu fexe ba détourné ko dugal seen poche. Dañ ci gën a génne ay détails ndax li ñu génne ci alal ci réew mi, yéen a ngi dégg ay milliers de tonnes de kilos d'or. Loolu lu tuuti la ci li ñu génne ci réew mi, te lépp nag ci alalu réew mi la. Waaye foofu loolu fu mu jóge, xaalis bii ñuy wax waroon dugg fi mu war a dugg, ñu dugal ko feneen fu mu warul dugg, ba pare nax sénégalais yi, nax suñu partenaire, ne leen jëluñu xaalis bu toll noonu, waaye lu gën a néew loolu la. Moo tax débat bi ci lii la war a porter. Il faut ñu wax ak ministre des finances. Doo ko woo, ma laajte numéro mu woo ko ne ko dañ la soxla, mu fekk ñu azalaay, ñu ñëw daje foofu. Boobu amoon nañ suñuy njort ba pare, waaye bi mu ñëwee xam ni caaf xëm na ba noppi, ci biir waxtaan bi la ñu ne way dette bi demeewul noonu, dañ koo xaw wàññi, déficit bi dañ koo jaxase waaye demeewul noonu. Ñu ne ko waaye yow loolu noo ko mënee bind ci budget bi ba noppi ñëw fii taxaw naa ñu dem, ça veut dire que su doon yéen a jàllaat, boo moytul Sénégalais yi duñu gaaw a xam ni nii la demee. Defe naa ñoom rek a war a wax fi mu toll nii. Ñi jaar fii ci ministre des finances, Amadou Ba, di Abdoulaye Daouda Diallo, di Moustapha Ba, ak ki leen doon sant muy président Macky Sall, ñoom rek ñoo mën a taxaw layoo. Imma ñu nangu ni nii la demee, wax nag li tax ñu def ko, imma ñu ne demewut nii, nañu génnee les preuves ndax écriture yaa ngi fi. Man dama cee am nakaru xol parce que ñàkk bëgg sa réew mënul weesu li. Maa ngi koy wax fii ci mandat bi, sàcc ak détourné du fi am, wala ku ko defit sa place ñëpp xam nañ ko. Jël loo moomut du fi am, orienté mbir yi ci lu dul farata du fi am, te kuñ fi tabb di nga liggéey ba mënatoo. Kon loolu rek la askan di xaar ci ay njiitam. Waaye njiit ñi la ñuy xaar ci askan wi mooy suñ leen woowee ñu wuy si ko. Ñaar yooyu bu dajee rek ci diir bu gàtt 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 dinañ soppi suñu réew ba nit ñi jaaxle. Kon loolu lu mën a ne la. Lii ñu wax ni tekkiwul ni dañoo nekk ci njàqare wala défaitisme, déedéet. Dañoo bëgg rek ñun ñu yëpp ñu bokk xam ni fii la ñu dooree te fële la ñu bëgg a jëm. Te bu soobee Yàlla le 7 bu ñu leen présenté vision 2050, nga xam ne ci 25 ans la, yéen ñëpp di ngeen xam fi ñu bëgg a jëm ak naka lañ fay jëmee.
Voilà, mi ngi noonu, jërëjëf. Ci noonu sax bi ñu xëyee gis nañ ci journal yi ñetti nit yoo xam ne war nañu wuy ji. Tudd nañ ci maam May Ndiaye, Ak ki nga xam ne Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang ak ki nga xam ne itamit moo doon coupé courant beeg coupé signal Walfadjri, muy Moussa Bocar Thiam. Ñooñu tudd nañ leen ci daal ni tabarkàlla war nañ leen a woo. Assane, lii nag la premier ministre wax, dama lay bàyyi rek nga indi sab jàngat, ndax démb defe naa fi ñu ko doon dégloo ñoo bokkoon doon ko déglu. Ma lay bàyyi rek nga ñëw ci ni nga déggee waxtaan wi ak jàngat bi nga ci def. Su ma amee ay relance ci biir dinaa ko def.
Ñooñu fu mu leen tuddee?
Ci ay journal.
Journal yi dañuy wax rek, journal Man journal yi nañ bàyyi loolu ñuy def, ndax dégguñu ko fee.
Waaw, loolu mën maa ko ci wax rek, lu kii.
Man loolu maa ngi ko doon xaar waaye dégguma ko.
Waaw, d'accord, mais nañ ko kii gara amul ko léegi, ñëwal ci débat.
Waaw, ministre de la justice, man ministre de la justice wax na, li mu wax dafa gàtt. Diglu naa ko.
Waaye léegi moo tax man la
Mu jël kàddu daan li ma si wax du bari, ma ne ko daa war a bari. Ñu déglu bu baax. Man damaa yaakaaroon ne moom bu ñëwee naan ki ñu dénkoon wàllum nangam de gis nañ saytu nañ ba nangam nangam, ki ñu gis wàllum nangam saytu nañ ba nangam nangam, ñoo ñëpp maam ñu xam daal ñu xam. Mais man ba tey xam ma.
Xamoo lan?
Maam ñu xam kenn ku nekk ni mu yore woon liñ la dénk. Man damaa yaakaaroon ni waxtaan looloo ko tax a jóg, maam ki ñu dénkoon ministre sport nan la ko yore woon, ki ñu dénkoon LONASE nan la ko yore woon, ki ñu dénkoon culture nan la ko yore woon, ki ñu dénkoon nangam nan la ko yore woon. Man loolu laa yaakaaroon ni dañ ñu koy leeralal, mais heureusement jotuñu ñu ko leeralal. Mais rek xaj na nee naa xawma la set dinañ génnaat après, bu ñu génnee ñu mën ñoo leeral, ndax loolu dañ ko war a xam. Xam nga, ndax tey jii bu ñu waxoon ni ah gis nañ ki ñu dénkoon sport bi de dugal, gis nañ ni jot nañu nangami milliard, nangami milliard jët bi ñu ko saytoo gis nañu ni defar nañ stade bi si nangam, defar nañ stade bi nangam, kon war naa des nangam, xam naa dinañ si indi ay leeral ñu mën a xam. Bu ko defee ñu mën ñoo wax it ñi nga xamante ni war nañ leen a woolu, ñu mën a xam. Bu ko defee ñoom it bu fekkee dañuy wuti ay ndombo ñu wuti ndombo, buñ mënee sangu ji ñu dem sangu ji, buñ mënee jéem a génn réew mi ñu def effort pour génn réew mi. Waaye nag bàyyi noonu gi ñu xamuñu si lu ñu toog, loolu mooy li nga xamante ni warutoon a mën a demee noonu, dañoo war na leeral la ñu war a woo ñan la.
Pourquoi convocation sa xel jëm ci ndomb ak?
Waaw, ndombo am na ndombo yoo xam ne boo ko gawee wuy ji ñoom buñ demee mën nañ leen a bàyyi ñu ñibbi wala ñu leen toog leen.
Wala nga sexuk leget.
Waaw, wala nga sexuk leget wala nga wutu banaana yóbbaale ko, boo demee teg ko mu tarxiis. Mais am na solo, mais nag li ëpp solo si wax gi mooy bor yi.
Waaw.
Bor yi ñu wax ni lépp nañ ko si turu Sénégal, dugal ko Sénégal tey demul fa mu war a dem. Loolu yaakaar naa ni yàgg nañ ko wax, ndax président Macky Sall bu masaan dem fenn buy ñëw, boo xëyee diglu rajo yépp da nga naan Sénégal moom si fi ni tekki nañ ba pare. Ndax da ngay dégg ñaa indaale nañ nangami milliard, indaale nañ nangami milliard. Te dama ko daan wax, daa nga dégg mu naan ne bu ñu lebee dara ñu ne ah leb nañ day dëkk bërëb sàngam, leb nañ fa nangami milliard, bi ñu ñëwee def nañ si ab hôpital fii, def nañ si tëli bi jógee fii jëm fee, comme ça VDN 3 bi ñu ngi jóge si bor bi lañ ko defaree, autoroute bi jógee fii jàll fee si bor bi lañ ko defaree, autoroute bi nga xam ne moo jógee nangam jëm ne si bor bi lañ ko defaree, wax ñu fi bor fi mu dugg. Su boobaa kenn du kaas. Mais ñaare da ngay dégg ñu ni bor bi dugg si na Sénégal, weer woowu bu weer wi dee da ngay gis ay oto 4x4 yu bees tàq yoo xamante ni dañoo yokk, nga gis jigéen, ay jigéen yor ko di dawal, ay jigéen yor ko di dawal.
Maanaam saa yu ñu lebee jee daal jigéen
ñi nga gis sànc yi gën taxaw, kër yi gaaw àgg. Te doo xam, mais doo gisaat lu bees loo xamante ni yokk na si réew mi te bor bi di dugg. Kon nag loolu yell na. Ñoom bu fekkee dañu leen a dénk ñu ñëw teew leeral ni ñi kat daan nañ leb si seenu tur, waaye ay la yéwén bi ñu saytoo li ñu leb fañ waxoon ni fa lañ koy dugal dugg fa, kon war nañoo xam fan lañ ko dugal. Su boobaa bu ñëwee leeral ñu kuñ si woo nga ne ah bor ba kat leer na, ndax bi ñu ko indee man de joxe naa si kii lii, ministre lii, ministre lii, ministre lii, def nañ si léegi lii, mayit lii laa si jël, fii laa ko def. Ñun ñëpp ñoo xam, ñu tàcc ko mu dem toogi. Loolu kon ñu ngi koy xaar, waaye nag ak lu mën a xew na doon si ministère yi nga xam ne ñoom lañu ràmpali. Damay bañ ñu prononcé di jàll foo xamante ni jëru.
Yow yaa ko war a bañ wala loi mooy dox?
Xalaat nag.
Waaw, mais boo nee damay bañ, day mel ni kon yow yaay bañ.
Joxe hélas.
Ah non, dama lay wax rek, pourtant loolu du kii de, du enfoncé de.
Waaw.
Boo nee li may bañ mooy dafa mel ni kon loi warut moo dul dox. Te pourtant yow li ngay laaj muy ci ñaar bi nga ne ministre bi nga ne ay waxam dafa gàtt. Boo seetloo bi ñu ko joxee kàddu, dañ koo jox kàddu Ousmane Sonko ni ko lan la yoon wax ci ñu ñu jiiñ lii. Mu jël kàddu ni yoon de li mu ci wax mooy képp kuñ ci tudd dinañ la topp, dinañ la teg li la yoon war a teg. Xam nga loolu la wax daal ne salaamaaleykum. Nuyu pare ci. Mais kooku kay xam nga yaatal na. Mais Ousmane mi ñëw nii la gis nañu dara, am na loo xam ne gaa ñi dañ koo tas, ñoo ngi koy topp. Loolu kay mën nga cee bañ a génne sax chroniqueur bi ngay tudd, Mën nga cee bañ a génne mbër mi ngay tudd, ma mbër mi ñuy tudd, mën nga cee bañ a génne ab fecckat wala ab waykat wala ab animateur. Doo ci génne kenn parce que nee na am na yoo xam dañ koo tas. Ci Nga warut ah kay, dañu war a xóotal.
Moo tax ma bañ mu xóotal. Non, damaa bëgg dañuy yem si kenn ku ne ministre yi ñi rempli nii nii si.
Mais tas déggoo mi, dañ koo tas. Dañ koo tas, déggoo mi.
Man damaa bëgg ñi rempli nii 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 ñu yem si ñoom.
Ñii ñan?
Ñi rempli nii ñoom ñu yem ci ñoom, maanaam ñu yoroon nguur gi nii nii. Waxuma sax gouvernement yi président Macky Sall jot a tas ak yooyu, waxuma yoree nu président Macky Sall lépp de, li président mujj ak si mujj yor nii ñi saytu loolu.
Waaw, mais waaw, état nga wax nag, état doxe noonu.
Waaw, joxe état.
Nañ ba tudd tur Amadou Ba.
Lu mu fay wut?
Ak Abdoulaye Daouda Diallo.
Lu mu fay wut?
Parce que dafa nekkoon ministre des finances.
Waaw, nekkoon na, mais def nañ la war a def ba jàll. Boo nekkee li bu defee li nga war a def Waaw.
Kon yow bu doon yaa koy def, kon ñu mujj ñi rek ngay saytu. Dem sa yoon.
Waaw.
Waaw, Assane na de, jërëjëf Alaaji. Dama lay bàyyi nga ñëw yow ci sab jàngat ci li nga dégg démb ci mbir yi. Après bu fekkee am na ay relance yu ñuy def it wala lu ñu la war a fàttali, ñu ñëw ci.
Waaw, démb de njiital gouvernement bi di premier ministre ñëw na wax ñu fi ñu fekk réew mi, lu sénégalais yu bari nag doon xaar, parce que bëggoon nañoo xam réew mi ñi ñu ko jox ban état lañu fekk réew mi. Premier ministre nag bi mu ñëwee faram fàcce na ko ci lu leer ci fi ñu fekk réew mi. Ndekete ñun sax lañ doon jàpp ni dañ ñoo sàcc rek, ndekete sax romb nañ foofu. Ndekete sax dañ ñu daan wax loo xamante ni bii di ñu wax ne fii la réew mi toll ci lii ak lii, ay chiffres yoo xam ne bi lépp ay fen la. Ñoo xamante ne bi dem nañ bay manipuler ay chiffres yoo xamante ni bi tey la ca aju. Man damay sant Yàlla parce que ñii ku leen faloon buñ demoon ba jàpp leen, bu boobaa moo doon gën a garaaw que beneen nguur ñëw dénoncé, parce que tey beneen nguur ñëw na wan ñi nga xam ni ñoom la ñuy jëflanteel ci bitim réew, di wax leen ne leen ñi nga xam ni ñoo yoroon réew mi ngeen di jëflanteeg ñoom de, lañu doon bind di ko wax du dëgg, dañ doon falsifier yëf yi, lii dëgg lii la. Léegi nag loolu premier ministre wax na ni sax lii ñu wax sax risque la.
Waaw, ci partenaire yi.
Waaye man jàpp naa ni risque la, mais bu dee ci partenaire boo xamante ni bi dafa fas yéene liggéey ak yow, risque la du risque, waaye mën na la joxaale beneen kóolute, beneen confiance mën na judd ci yéen ñi nga xam ni da ngeen a ñëw, mënoon ngeen koo nëbb. Waaye nee na bi mu génnee président dane nañ ko fésal pour wane ni rek lépp lu ñuy nekk fas yéene mu ñu wax wax bu am solo, fas yéene wu ñu ko tàmbalee fen te duñ ko jeexalee ay fen.
Ay fen.
Maanaam li ñuy def dañ koy teg ci dëgg. Mu nekk loo xamante ne bi lu am solo la. Ñu tudd nag ay tur ñoo xam ni ñoom ñoo mën a tontu ci lii nga xam ni génn na, parce que nee na leen chiffre yaa ngi fi.
Waaw.
Donc ñi ci mën a tontu mooy ñii ñuy tudd. Tudd nañ Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak am na keneen ak président Macky Sall.
Am na keneen
Parce que nee na mënutoo na bañ a xam wala mu yëg lii. Kon ñii ñooy ñi ci mën a tontu. Ñooñu nag ñi ngi leen di xaar.
Ñu wax.
Ñu génn wax bu fekkente ni bii pare nañ pour wax.
Jàpp naa ne influenceurs yi tontu de.
Non, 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 influence xam nga dafa am loo xam ne c'est trop technique.
Déet, ñoom dañuy génn jabolis rek. muy nangam xas wax.
Waaw, non, xam nga xam nga Xam nga dafa am loo xam ne c'est trop technique. Ba ma déggee ñu ne Massaly ngay tontu ay chiffres Massaly.
Massaly. Men Massaly mi ala dama jàng.
Ay ree daf baa jàpp. Damaa gis benn journal bu Massaly. Massaly nga xam ne fii lañ ko invité. Ñàkk dégg tubaabam ba Ablaye dugalaat ko école. Massaly ñëw di
Est-ce que jàngiwul woon, est-ce que jàngiwul woon ci wàllu technique?
chiffre.
Chiffre, xam nga. Léegi politiciens yi génn géew bi. Waaw, parce que yëf yi dafa technique léegi. Léegi ñi nga xam dañuy politique di wax waxu politique. Léegi ñu génn géew bi. Parce que li ñu bëgg mooy ping pong. Maane la nga ne ma, maane la nga ne ma. Journaliste yi nekk naan nee na ko mu ne ko, nee na ko mu ne ko. Léegi loolu jóge fi. Ay chiffres la.
Mais gars yi ñoo leen xëcc seen terrain, Alaaji.
Te mënuñu leen xëcc. Déggoo ni ñu waxee. Nguur gi, déggoo ni ñu waxee, très technique. Dañ ne mbir yi chiffres yaa ngi fi. Ñoom ñooñu ñoo ci mën a tontu, nañ ñëw wax ci chiffres yi, indi ci seen leeral.
Waaw, maanaam wax fi mu dugg wala nga justifier.
Voilà, xam nga loolu. Da ngay dem jëli ji ñi nga xamante ni bi xam nañ yëf yi, mën nañ di wax ci langage chiffre, ñoom ñoo ci war a wax. Parce que lu technique la. Cuune mënu ci dara de.
Déedéet.
Borom laa mi ñu rëy léegi ñu noppi de. Cuune mënu ci dara. Loolu waxi xam-xam la.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Trop technique.
C'est trop technique. Moo tax da ngay gis ni techniciens yi fi mu toll nii léegi ñu commencé envahir plateau yi.
Kon jàpp nga ne Amadou balaa yàgg dina génn?
Non, même bu fekkente ni génn.
Wala Abdoulaye Daouda Diallo.
Mën na yebal ay techniciens, parce que peut-être am na ay techniciens yoo xamante ni bi mën na ñëw tontul ko ci tur, mais technique, il faut nga am xam-xam. Parce que ay chiffres lañ nekk fi mu toll nii. Xam nga nguur gi, dinañ imposer presse bi ni ñu bëgg ñu doxalee. Xam nga nan lañ leen koy imposer? Ci bañ Ousmane Sonko wax na ko démb. Nee na leen vrai débat yi lii la. Pas ñu jël mbir yi def ko débat des personnes. Ci vrai débat yooyu ci la nguur gi di forcer, mais presse bi ñu ngi bu boobaa tamit journaliste yu bari mën nañoo able. Waaw, ñun ñii sunu métier ngi ci danger ñu nit.
Non, ñun wér débat.
Parce que affaire bi.
Assane ku laal, Assane ku laal chronique bii.
Assane Non, Assane, man moom damay dellu ci comédie.
Waaw, yow mën ngaa dem.
Yow foo jëm?
Fii wér technique.
Alaaji, man ma dellu ca di gërëm Baye Assane di dialogue, di dialogue.
Mën ngaa dellu. Man maa toog fii di chronique.
Di dialogue.
Assane, yëf yi gis nga. Réew gis nga réew muy avancé.
Assane, dañuy Dañuy dellu
Assane, xam nga réew muy avancé. Xanaa xamoon ni bu ñu demee ba nga xamante ni bi réew mi yegg na fenn fi, réew mi avancé ci yenn yi, maanaam foo laal day am niveau. Gis nga tey ji ministre yoo xamante ni bi am nañ niveau, bu ñu toogee di wax, seeni wax day technique. Comprendre nga? Journaliste yi leen di laaj, seeni wax ñoom it dañu war a comprendre langage bi nga xam ne moom la ministre bi di wax te wax ak ñoom. Il faut que mu nekk journaliste boo xam ne xam na ci matière bi. Comme tey jii ñu ñëw di wax ci droit, ñu jël journaliste boo xamante ni bi ku mel ni Pam Ndiaye wala Daouda Mine, nga xam ne nit ñi xam nañ leen ci wàllu wax ci yoon. Maanaam bu ñu toogee di laaj koo xam ni dafay wax ci yoon, mooy gën a intéressant que koo xam ni xamut di wax ci yoon. Comprendre nga? Maanaam niveau bi foofu la yëf yi jëm. Comprendre nga? Moo tax gis nga ni nga xam ne noonu la réew yi war a doxee, maanaam loolu looy jubbanti la. Xam nga dafa am, gis nga naan jub, jubal, jubbanti.
Waaw.
Boo jàppee ni ci nguur gi kese la yëf yi ne, mais maanaam fépp lay laal. Comprendre nga? Parce que dina dem ba nga xam ni ay nit dinañ toog wax ci benn problème, ñu tëj leen ci kaso parce que duñ ca xam ba noppi di ca wax.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw, ndax su boobaa loolu ak yàq la.
Parce que dafa am langage yoo xam ne bi maîtriser wu ko, xamoo ko. Bu boobaa ñi xam nga xamante ni bi daanaka daawuñu leen tàllal micro, ñoom ñooy commencé di génn di wax. Te bu ñu commencé génn di wax, bu fekkente ni bi tey man mi lay toog ñu fal ministre ki nga xamante ni kii tey am na diplôme yi nga xam ne moom la ministre ba am, xam na li ministre bi di wax. Comprendre nga? Ñu mel noonu ñooy toog ci plateau yi, mais toogatuñ ci plateau yi léegi, c'est parce que demal brouiller ko, wax ko, dalal ci kawam, jéemal a kii, brouiller ko politiquement. Yooyu moo indi ñoom masali ci géew bi. Ah, politique wax mu jaay coow lu rëy, man dama kii affaire yooyu donc mooy leen indi ci géew bi. Mais buñ demee ba nga xamante ni bii léegi balaa ngay def politique da ngay am bagage, am xam-xam. Léegi tey nga gis parti yi wàññeeku. Yu bari dana kii nit ñi Réew mi commencé tegu ci yoon. Bu boobaa da ngay am opposition de qualité bu baax, opposition bu bien boo xamante ni bii moo tax ma ne après les élections lii yëpp après dana faxasu quoi.
D'accord.
Bu boobaa après ñiy opposé wu ay boroomi xam-xam la ñuy doon, jàkkaarloog tamit ñoo xamante ni bii ay boroomi xam-xam lañ, bu ko defee réew mi mën a tegu ci li nga xamante ni bii moom la ñuy wax siraatal mustaqim.
D'accord. Amadou Ba, Ousmane Sonko am na lu ñuy junjoon ci élection yi, muy daal alal ju jéggi day joo xam ne même Mimi Touré yàgg na ko laajte, Ousmane Sonko yàgg na ko Assemblée nationale ak yeneen yu ni mel. Dégg démb nag dafa indiwaat leneen ñu bari ci yi may dégg ci réseaux sociaux, groupe yi, ñu naan kon Amadou ndeke lii tax mu yaru ñu tekk boobaak léegi naan bàyyi leen gars yi mu liggéey, ndeke yow Amadou dafa am ci lu mu nekk.
Waaw, xam nga, bàyyi leen gars yi ñu liggéey, gars yi mën nañ ko interpréter nu ne, mais gars yi yaroog nga fuuy faale wuñ lool. Xam nga lu ñu faale?
Dañuy def seen liggéey.
Waaw, dañuy def seen liggéey quoi. Xam nga mbir mi moom nekkul ni da ngay yaru ñu bàyyi la ci biir wala nga fuuy ñu utiliser loolu. Loolu ñii doxeewuñu noonu quoi, doxeewuñ ci diggante yar ak Waaw, gars yi wax loolu dañoo jàpp ni ba tey même pratique yi ñoo fi ne quoi.
Waaw, non, comme Amadou li tax laa
Xam nga mën nañ jàpp ni même pratique yi moo fi nekk, mais même pratique yooyu amatul. Waaw, parce que mbir mi moom son yi bu def na, waaw, dana am lanteeg yoon, defut defut. Comprendre nga? Assane mi ngi wax sànq ci ministre de la justice, li mu wax, li mu def noonu, loolu mooy justice.
Wax dëgg Yàlla.
Maanaam wax li nga li mbir mi yem ca kepp, bañ cee commentaire. Xam nga nit ñi dañuy dugg ci justice, maanaam dañ ciy wax ba xaabaabal. Maanaam li mu def noonu moo lay wan ne la yem na ci li ñu ko laaj mu tontu ci lim ci war a tontu fa ca Yoon yam mu yem ca, joxewaat kàddu gi.
Joxewaat kàddu gi.
Mais bu fekkonte ni bi ñeneen, xam nga dañu amoon ministre de la justice boo xamante ni bi moom da daan xaabaabal.
Ismaïla Madior.
Alaaji Modou.
Waaw, xam nga dañoo yoroon ministre de la justice boo xam ni Ci xaabaabal la nekkoon.
Mohamed Diouf.
Comprendre nga? Li tax mu nekk ci xaabaabal, parce que day ñëw di wax bay wax loo xam ni kenn laaju ko ko woon. Yaa ngi dégg? Moo tax boo tàmmee façon ministre yooyu da ngay defee ne lii moo war a ne. Waaw, ministre boo xam ne naan kii naan na café, dafa mel ni lekk na beñe, laal na beñe. Ku la laaj lool? Ministre de la justice nga naan Nekk lekk na café, naan na lii.
ñëw taxaw naan dafa lekk na beñe. Naan na
Xam nga ministre bu mel noonu boo ko amee nag, nga ñëw gis ministre bu mel nii, da ngay defee ne lee mooy ministre. Looloo dal Assane, te fekk lee du ministre. Lee
Waaw, Assane foofu la doon séntu nii.
Lee ab politicien la.
Moom lee lañ ko tàmbaloon de, Alaaji.
Bu taxaw.
Lee lañ ko
Waaw, loolu bu tàmboon day defe ne pratique yooyu mooy yi dagan.
Mooy li nga doon wax Mooy li nga wax ci suba ci président Diomaye.
Te fekk ne loolu daganut.
Ñun dañoo calculé suñu bopp ni ku mel ni Macky Sall lay ñëw.
Voilà.
Léegi nag bi ñëwee kii ñëw.
Xam nga, voilà, Sénégal dañoo jàpp ne ab pata moo war a ñëwaat. Far Yàlla dogal ki ñëw, maanaam ñiy wax loolu, maanaam ñi wax ñi yaakaaroon mooy ñi nga xamante ni bi ñoo féete l'autre camp. Ñoom ñoo jàppoon ni président daal wax dëgg fa Yàlla nii la war a mel.
Nii la war a mel.
Waaw, léegi nag bi Diomaye ñëwee moo tax ñu job bi. Léegi tamit Assane, li mu wax ni ci ministre de la justice, boo fàttali ko yeneen ministre de la justice yi, xool bi da ngay defee ne nekkoo fa, fekk ne yaa ngi koy soog a ne.
Moom bi mu waxee ba kii da doon naqaru naan kii li wax dafa tuuti.
Waaw.
Yow kii wax li mu war a wax.
Daa tàmm koy xaabaabal. Daa bëggoon bu dugal ca duma ko daaw dinañ leen jàpp, te bu ñu leen jàppee dinañ leen tëj. Parce que diw ak diw ak diw ñooñu dégg nañ daw nañ, te ñooñu daw dinañ leen jëli.
Da dégg naa Daw nañ, diw daw na,
Yooyu la Assane bëggoon bu ko defee mu tàccu groupe WhatsApp yi, gars yi partage ci groupe WhatsApp yi, loolu lañ doon xaar.
Naan ñun caaxaan yooyu Ma ne ko Ñii, ma ne ko yow ñii liñ la jox ay information lañ la jox.
Loolu Loolu lañ doon xaar. Moo tax ñu bari daa dee ab déception, xam nga, parce que liñ doon xaar loolu buñ ko defoon rek dugg nañ ci gaalu politique. Boo gisee bi gars yi xëyee amuñu matière.
Waaw waaw waaw.
Parce que li tax amuñu matière, parce que dañu doon bëgg a wax naan affaire bi dañ koy politiser. Léegi nag am na nu débat bi doon demee démb rek.
Waaw, dañ koy
Lépp yàqu.
Waaw.
Mais gis nga bi ñu waxee ba pare, moo tax gars yi amuñu satisfaction.
Waaw. Dañoo foogoon daal mi
Léegi nag li garaaw mooy président nga gégg ñu 15 ñoo xam ne ñu ngi toog ci ay plateau télé naan ña ngay wax.
Waaw.
Ah, du ñu jël li Ousmane Sonko wax ni mu garaawee, li yëf yi ni mu garaawee. Ah, mais seen problème mooy lu tax mu koy wax. Léegi au lieu ñu jël yëf yi jëmale ko ci ñi nga xam ne def nañ gravité bu toll nii, dal ne lii, mais lii garaaw na de. Yaa ngi dégg? Ne ca loolu, waaye léegi ñu bëgg a orienter affaire bi ngir yóbbu ko ci beneen domaine politique. Mais munta ne, parce que xam nga lu tax ña wax wax ji dugaluñ ci leen politique.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.